Fan yii yëpp dégg ngeen mbir bi dal ci suñu compatriote boobu di Idrissa Gana Gueye, ndax tout simplement dafa bañ boole image am ak soutien bi nga xam ne dañ ko doon defal les LGBT, muy célébrer le 17 mai bi nga xam ni ci la ñu boole woon mbirum góor jigéen ci mbir yu normal yi depuis 1990. Alors léegi nag ñu ni dañ koy teg ay daan. Presse bi yëkkati ay kàddoom dugg ci, association góor jigéen yi dugg ci, mais maintenant sax les autorités politiques françaises dugg ci. Loolu nag la ñuy wax ni d'abord Idrissa Gana Gueye, askanu Sénégal, askanu Afrique ak nit ñi bëgg dëgg, nit ñu bëgg ak liberté yëpp ñoo ngi ànd ak moom ci loolu, te duñ ko bàyyi mu wet ci question bi. Waaye surtout dañu bëgg a xamal France ne ko France moomul nit ñi, France moomul nit ñi, te loolu il faut que ñu xam ko. Déjà boo gisee lii xew ni rek ci ngay gis ni véritablement am na loo xam dafa war a soppeeku. France ñoom ñooy kan? Waxtu wu ne dañuy présenté comme étant ñoom réew mi nga xam ne réewu liberté lañ. Dañuy wax sax ñoom ni dañuy tere ku tere, dañuy tere ku tere. Waa ku tere ku tere kañ Idrissa Gana Gueye sañ na ni man lii du ma ko soutenir. Li leen may ñoom ñu ni dañuy soutenir cause boobu moo may Idrissa Gana Gueye mu ni moom du ko soutenir. Te loolu dafa refléter la position du Sénégal et des Sénégalais, muy ñi nekk ci bois sacré bi, muy catholique yi nekk ci réew mi, muy jullit yi nekk ci réew mi. Kon loolu la ñu ñëwoon pour wan leen ko, wan leen nag ni leen ni benn décision sanction bu nu jël mu jëm ci Idrissa Gana Gueye, réciprocité bi danañ ko appliquer fii ci Sénégal. Lépp luy intérêt bu France danañu ko boycotté, danañ woo askanu Sénégal ñu boycotté, te du ñu yem ci loolu aussi. Lépp lu ñu yoon may danañ ci taxaw ba moom ñu bañ koo néewal doole, ñu bañ koo daan. Bañ a boole image am ci loolu, du moom rek moo ko def, wala boog li muy sénégalais moo tax ñu ciblé ko, wala li muy africain la, wala li muy jullit la, wala li muy jullit la. Am na yeneen joueurs yoo xam ne def nañ ko. Radamel Falcao def na ko daaw, ni du takk brassard boo xam ne si mbir góor jigéen daf cee nekk, et pourtant coow amu ci. Pourquoi mu war am ci Idrissa Gana Gueye? Dañ ni loolu ça y est, loolu suñu ginnaaw la nekk, la woon woon ni na jeex na takk ko. Lettre bi déposé nañ ko léegi nii à l'ambassade de France. Dañuy protester, li ma wax nii ci wolof lañ ci wax rek, xamal leen ni ñoo ngi leen di déglu, ndax gis nañu sax le conseil de l'éthique de la fédération française, bu ma jumul, mi ngi bind bataaxal Idrissa Gana Gueye di ko wax ni ko léegi na photo wu ak maillot bi ba noppi tamit na def benn vidéo. Dama ni loolu ñoo ngi koy xaar, duñu ko may. Bu ko neexee na ci bañ, na leen bañ a soutenir. Ñoom ils sont libres de faire ce qu'ils veulent, mais moom on ne peut pas l'obliger de. Mais bien sûr, c'est-à-dire tey jii Sénégal gépp ñoo war a jóg soutenir ko. Ñoo ngi rafetlu soutien bi nga xam ne si président de la République def na ko, mais ñoom ñëpp ñoo war a jóg, institution yu Sénégal ñëpp taxaw comme un seul corps pour jàppale Idrissa Gana Gueye. Fédération bi ñoo ngi leen di xaar ci loolu, mais ñoo ngi ci xaar le ministère des sports, ñoo ngi ci xaar mboolem sénégalais. Mais loolu waru leen bett, il faut comprendre que il s'agit de la France. France mooy suñu bàjjan, mooy suñu sëriñ, mooy suñu impaañ, mooy suñu maam, mooy suñu tante, mooy suñu lépp. Pensée unique boobu nga xam ni loolu amoon ca colonisation ba tey, loolu moom lañ bëgg a doxal Sénégal. Mais loolu la woon woon ni na loolu dootul am ci réew mi. Dañu mel ni ñun ay doxandéem lañ ci réew mi. Déposer courrier donc lan moo ci waral ce dispositif là? Loolu war na jaaxal ku ne.